Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Khalifa Sall di fësal ak njàppaleem jëm ci président Ousmane Sonko. Muy wax que ne nag moomu Khalifa Sall, démb ba léegi njiital làngu ko Pastef lii Ousmane Sonko ñu ngi ko tëj sa këram, teg ko ci kaw salfaañe ay yelleefam. Muy kàddu Khalifa Sall: maa ngi ñaawlu dogal bu teguwul ci yoon bi nga xam ne dara mënu ko layal ci réewum yoon. Moom Khalifa Sall muy wax que ne nag maa ngi woo nguur gi mu dakkal ci lu amuloo ab nit ñi ñuy fowee te doon lu mën a jur fitna judul dàkk ci réew mi. Moom Khalifa Sall kàddu yi ni mel la daal di amal. Muy wax que ne nag ma ngi woo nguuru Sénégal, maanaam ñu dakkal lu ni mel li nga xam ne nag ñu ngi koy teg ci kii di kaw président Ousmane Sonko, këram gi nga xam ne nag dañ ko wërale ay barakaade ba nga xam ne nag kenn mënu faa dugg, moom mënul génn, ñu nangu ay téléphone am ak matériel am yépp boo xam ne waroon na ko mën a jëfandikoo. Moom Khalifa Sall muy wax que ne nag mbir mu ni mel daal nekk lu loo xam ne yoon la. Muy artu nag di wax que ne nag nguur Sénégal na dellu ginnaaw si li nga xam ne lu ni mel la, ndax nag fitna képp lay jural réewum Sénégal.